Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbokki jullit yi, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu ku ci ne ci sa tur ak ci sa sant, di am mbégte ak kontaante di teewaat seen kanam ci seen émission bi ñuy wooyee Jotaayu Islam, di amee fii ci Xidma Pro. Tey nag ñi dalal fii sunu mbokk moo xam ne ni sunu mbokkum taalibe, jaaroon na fi ci jamono jee, doon waxtaan ak ñun ci xew-xewi jamono ak ci taxawaay ci corona bi nga xam ne mi ngi dox ci réew mi ak taxawaayam. Tey ñu indi ko fi muy wax ak ñun ci lu bees, ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci ñun, tu muy azaka muurum koor. Nga xam ne jamono ji toll nañ ci jamono joxe génne azaka muurum koor. Daañ dugg ak moom ci waxtaan wi, kan moo ko war a joxe gannaaw bu ñu koy yonent bi farataalee ci ñun, ku ko war a joxe, kan moo ko war a jël, ak ki ko joxe yéen tiyaabo la ci mën a am. Daañ dugg ak moom ci waxtaan yooyu yëpp tey. Sëñ bi danañu ko détaillé incha allahu rabbi. Di leen wax mbokk yi ngeen xaar ñi, di leen ko kal ci seen site bi di Xidma Pro. Nii lay amee saa su nekk. Di nuyu sama sëriñ Cheikh Ibrahima Ka, ñi gën koo xam ci Baye Ka. Ñi ngi lay ziare bu baax, di la nuyu, di la wax bismillah, tafadal.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi sëriñ bi. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa salli allahuma wa sallima ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Walhamdulillahi ba'da awdatina ila albarnamij allati natasharrafu bi xuduri al axi maana al ustaz Dame Siñaan. Wa shukran ya ustaz. Wa mawduina al yawm yataallaqu bi zakati alfitri allati faradaha sallallahu alayhi wa sallam min almuslimina saa'an ala kulli nafsin. Insha allahu ala qadri saa'ati alwaqti natahaddathu ma'akum hadihi nuqat almuqayyada ala man tajibu zakat alfitri, والثاني لمن يستحق زكاة الفطر، والثالث متى يؤدي زكاة الفطر، والرابع مما يؤدي زكاة الفطر، والخامس وهل تسقط زكاة الفطر أم لا. وقد فرضت زكاة الفطر في سنة الثانية من الهجر كزكاة الأموال بالصاع النبي صلى الله عليه وسلم، وهو 4 أمداد بمده صلى الله عليه وسلم. فرضها رسول صلى الله عليه وسلم على كل مسلم كبير أو صغير، ذكر أو أنثى، حر أو عبد من المسلمين. ويخرج الرجل على كل مسلم تلزمه نفقته، وتدفع لحر مسلم فقير أو مسكين، ولا تسقط بمضي الزمن لأنها حق للمسكين. ويستحب إخراجها إذا طلع الفجر من يوم الفطر، لما في حديث المسلم رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم كان يأمر بزكاة الفطر أن تؤدى قبل خروج الناس إلى المصلى، فإن أخرها مع القدرة على إخراجها أثمة، ولا يأثم ما دام يوم الفطر باقيا على من يعثر. Sëriñ bi, dellu siwaat nañ ci place bi di jàkkarloog mbokk yi tedd yi ci koor gu tedd gi, di am mbégte lool di teewaat ci Xidma Pro pour leeral yenn ci ay tomb yoo xam ne tombi lislaam la te ñu tombee ci tey, muy muudam koor mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle te digal ko jullit yi te ñu bokk ñun ci jullit yi. Bi mu koy digle mi ngi gàddaay dellu Madina, ba gàddaay gi am 2 at ci la wàccee muuram koor waral ko jullit yi. Buñ doon tënk rek dañ naan sax muuram koor xellaam mooy pour jullit yépp yem ci bés boobu nga xam ne mooy bésu mbégte boobu. L'islam dafa organisé, bëggul mukk ñu àgg ci bésu korité nit ñi am yére ak ñi amul yére ñu xàmme leen, ñi am lu ñu añee wala lu ñu ndékkee ak ñi ko amul ñu xàmme leen.
Dëgg la.
Ci noonu la yonent bi organisé ne jullit yi kenn ku ne na nga génn ci sa alal lu tuuti loo xam ne bu dee xaalis la du passé 1000 francs, liy jar 2 kilo ceeb.
Bu dee alal la it nga génne ko ci li am ci dëkk bi, ci li ñuy dundee. Kon suñ doon tënk rek dañ naan noonu la ko tëralee. Li nga xam ne daal ci la ñuy dund nañ ko ci génne. Su fekkee bisu korite gi daal ñëpp ceeb la ñu soxla, génneel 2 kiloy ceeb moo tolloog lam daan digle ñu di ko génne. Wala nga xool 2 kiloy ceeb yooyu lan la tombeet ci xaalis nga jox ko jullit boobu. Jullit bu nekk rek, jullit bu nekk rek, jullit bu nekk rek, jullit bu nekk rek bu génnee ci wërsëgam lu toll lu tuuti loolu, boo ko joxee mbokkam jullit mi nga xam ne amutoon dara ci wërsëgam, kooko du ñàkkam dootut feeñ.
Dëgg la.
Léegi nag su fekkee jullit yi masalan tey 100 nit lañ, 10 yee ñoo ñàkk, 100 nit yi 90 yëpp génne seen wërsëg jox ko jullit bi Yàlla bu ñàkk boobu, kooku ñàkkam dootul feeñati. Loolu moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee ko noonu. Kon ñi ngi jublu ci bés bi comme ni ko sëriñ bi waxee. Bés boobu borom xam-xam yi wute nañ ci. En tout cas yonent bi moom lim saxal mooy nañ ko génne balaa ñuy dem ca julleekaay ba. Lii la yonent bi santaane moom. Bu mu tardé, tardé gi daal mooy nga julli ji ba ñëw bëgg koy génne jox ko jullit bi, day tardé. Su fekkee moom am na lu mu ciy préparé wala lu mu ciy jënd, da nga koy tardeel te du sa xàq, xàqam la, ndax yonentu bee ko jox ci lislaam, te lislaam noonu lay doxee.
Kon tey boo ma doon wax ban bis lañ ko war a mën a génnee?
Waaw, xaqan oustaz, pour ñu génne ko, borom xam-xam yi wute nañ ci, mais yonent bi daal lim tënk mooy balaa ñuy xëy dem ci julleekaay ba nañ ko génne. Lii daal mooy li gën a yéex, balaa ñuy xëy dem ci julleekaay ba nañu génne affaire bi.
Kon daal ci bisub korite bi.
Waaw, ci fajar gi nag. Loolu la yonent bi wax ci xadis boo xam ne ni Muslim moo ko solo, ne daal yonent bi daan na leen ñaax bu baax ci nañ génne loolu, jox ko ki ko moom balaa ñuy dem ci julleekaay bi. Wute nañ ci borom xam-xam yi ne avant julli gi 2 fan mën nga ko génne jox ko borom, wala benn fan suba la julli gi mën nga ko génne tey ci ngoon, wala avant julli gi 2 fan mën nga ko génne jox ko ki ko moom, ndax du sa àq. Ni mu waralee nag génne asaka, ni mu waralee génne asaka ci sa alal boo amee nisaab, noonu la waralee génne mudam koor jox ko ki ko moom ci sa alal. La tax mu waral ko nag dana ñëw ci suuf, njëriñ li ak lan lay fegal nit ki, ak lan lay jëriñ lislaam, ak lan lay def ci xeet bi, yooyu yëpp mi ngi ñëw ci kanam incha allah. Kon daal su ma doon tënk tey dama naan bi ko yonent bi farataalee ci aj ak ci gàddaay ak ñaareelu at ci gàddaay gi, teg ko ci kaw jullit yi, te bëgg rek ñëpp yem, ndax sax su fekkoon ci mbubb rek la ñuy xool, xëy na kooku gën a néew mbubb, gën a woyof mbubb, mën naa ëpp cër fa Yàlla. Kooku nga xam ne dafa gën a néew am-am, gën a woyof mbubb, xëy na sax mën na ëpp cër fa Yàlla ki nga xam ne moom dafa matale lépp. Mais daal lim ci bëgg mooy buñ ci àggee bu kenn ñaxtu, bu kenn xeeb kenn, kenn ku ne na jox mbokkam ma lam yeeyoo, te mooy ki xaw a ñàkk. Kan lañ koy jox? Mooy ki xaw a néew doole. Kooku moo ko moom. Kan moo ko koy jox ak kan lañ koy joxeel? Ki ko koy jox dafay fekk mu am dund. Masalan am nga dépense ab tey, am nga dépense ab suba, am dépense ab gannaaw suba, nga génn ca jox jaamab Yàlla bu néewle boobu. Waaw, kooku daal moo ko war a génne ci lam am jox ko ki ko war a jël. Ki ko war a jël itam day nekk ku ñàkk. Mais ku ñàkk kooku nag li ci des mooy ndax buñ ko joxee moom ba mu koomal dafa war a génne wala déet. Bu beneen masala ci biir dañ ci ñëw. Beneen masala la ci biir, ndax moom amutoon dara mais dañ ko dajaleel ba mu bërile. Tey ndax mën na joxe ci liñ ko dajaleel wala déet, ngir sàkku tiyaabu moom itam. Loolu masala la, mi ngi ñëw ci biir. Mais daal li am solo mooy heure biñ koy génne ak kiñ koy génneel ak ki koy génne. Yow mi koy génne nag bul ne sama bopp kese lay génneel. Jaamu Yàlla la goo xam ne xëy na bu dee julli la mënoo jullil ustaas julliwaaleel sa bopp. Dafa am fardul ayni yoo xam ne ni yow kese yaa koy def. Waaw, fardul ayni yoo xam ne yow kese yaa koy def, lu mel ni julli kenn mënut koo defalaaleel kenn. Da ngay julli ma julli, keneen julli. Mais lii ñuy wax nag muy zakatul fitri moom, nga xam ne da ngay comp ci sa alal jox ko jaamab Yàlla boobu. Tey képp koo xam ne yow yaa ko war a dundal, yow yaa war a génne ci sa alal, bu ko mënut moom joxe waaleel ko. Kon dafa am jaamu Yàlla yoo xam ne kenn mën na ci yóbbaale ñu baree baree bare.
Kon bu ma la déggee, nit ki nga xam ne yaa ngi koy dundal.
Waaw.
Yaa ko war a joxel génneel.
Incha Allah, yaa ko war a joxel muurum koor, ndax mi ngi ci sa ron, sa soxna la, sa doom la, sa jànq bu nekk ci kër gi la, te di la jàppale te Yàlla rek tax, bi maanaam gàdduloo ko payoor, wala kuñ la dénk la, wala doomu jiirle la, wala nangam, képp koo xam ne ci sa kiliftaane la nekk te mënut ko, yow yaa ko. Dañ cee boole woon sax jaam ci jamonoy l'islam bu mooy door bees, mais loola tey amatul ci àdduna, ndax ne l'islam jàppee woon jaam tey loola moom amatul. Looloo tax nag ñu jël ne képp koo xam ne sa dépense yow, dépense am yow la war, yow yaa ko war a joxeel asaka jooju, te mooy muudam koor. Muudam koor nag lu bare njëriñ la ci lislaam, ndax bokk na ci xadis yi yonent bi nee na képp ku ko joxe, képp ku joxe muudam koor ci weeru koor, bari na lum lay fegal. Boo ko joxee gannaaw buñ jullee, xëy na dootu tuddati muudam koor, waaye boo ko joxee balaa ñuy julli nag, fa lay tudd muudam koor. Loola nag di tudd muudam koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bés yi nga wooroon yëpp ci koor gi te Yàlla nangu woon ko, waaye nag xëy na dox nga ba fakkastalu, du fakkastalu dog koor nag, mais dox nga ba fakkastalu ci yenn yi, xool nga xëy na sa bët fos for na bés lu loo bëggutoon mu for, wala sa làmmiñ mos naa fakkastalu ba wax loo warutoon wax. Du wax ju garaaw nag, xëy na waxi kaf la wala waxi ree wala nangam. Nee na yooya muudam koor daf koy sellalaale, daf koy laabal, day gën a setal sa koor. Finition la ci koor, muudam koor finition la ci koor. Looloo tax yonent bi santaane ko. Nee na it boo ko joxee ki ku moom balaa ñuy julli dem ci julleekaay ba, nee na loolu la ñuy tuddee muudam koor.
Muudam koor.
Avant ñuy dem ci julleekaay ba wala ñuy julli ji xeet ba ñëw, avant ñuy dem wala bañ balaa ñuy dem, boo ko joxee ñu tuddee ko muuram koor. Suñ demee ba dellu si nag nga joxe ko, loola sadax lay tudd ci biir sarax yi. Mais nag du la wàcce, da nga koy joxe feeg ba jant bi soxee, da nga koo war a joxe moom normalement. Mais nag boo doon am 10, dañ la wàññil ba 5. Loolu daal bokk na ci liñ tënk ci muuram koor. Balaa ñuy dem ci julleekaay ba nañ ko jox, nañ ko joxe te jox ko ki ko moom. Ah, boroom xam-xam yi di wuute ci ne 2 fan avant koor wala benn fan wala balaa koor, wala bu jant bi soxee ñu ne suba la ci timis soosu nga joxe ko ba ñuy tëddee, wala boo fajaroo nga joxe ko, ak ñi ko war a jox nag, te mooy sa njaboot, say jabar ak say doom ak say lépp. Lii bokk na ci li ñu programmé ci weeru koor wi ci ne dañ koy joxe. Bismillah, sëriñ Daam, boo amee beneen laaj.
Macha Allah, ci iftitaax bi nga am solo bi nga xam ne nii ubbee nga ko ci joxe muurum koor gi. Kon bu ma la déggee, dafa mel ni muurum koor moom amul kenn ku mu wàcc.
Wàccul kenn.
Képp koo xam ne jullit nga rek, dalaa war. Xam góor nga wala jigéen nga wala mag nga wala ndaw nga. Waaye ci ban xeeti fànn, ci ban xeeti lekk, ci ban jins ci lañ mën a génnee muurum koor?
xaqan Jërëjëf. Oustaz.
Ndax gis nañ fi ceeb, dugub a ngi fi, xaalis a ngi fi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaye muurum koor dëgg-dëgg ci ban xeet lañ ko war a mën a génnee?
Xaqan xaqan, waaw kay. Tuddoon nañu 10 xeet. Xëy na yenn yi fii ci suñu réew am na yum ci xam. Xëy na am na yoo xam ne xam-xam jàngale na ko, mais xëy na nekkul ci suñu réew. Ba loolu sax daf ñu dal ñi jàng, bu ñuy jàng ba àgg ci baat yooyu, masalan yooyu noonu, tur yooyu dañu koy tuddal noonu rek. Duñ la mën a expliquer ba nga xam, ndax xëy na meññant bi amul fi. Dañ la koy expliquer noonu rek nga comprendre. Tuddoon na 10 xeet, te am na yu ci dolleeku yoo xam ne tey jamono indi na ko mu mën a nekk, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci. Pepp bi ñuy wax burru, benn pepp la boo xam ne xëy na ñi doon teg lii xam-xam yi am na ñoom ci seen réew bañ ko fàttewaale, mi ngi ci. Boo ko amee 2 kilo, c'est que buñ koy xiyaas ci muddu, dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan génne ay mudd joxe ko. Léegi nag su fekkee 4 mudd la daan génne, dañoo jàpp ne 4 mudd yooyu benn bu nekk libre la. Noonu lañ jàngalee ne yonent bi noonu la ko daan génnee. Da daan tibb ci loxoom, du ko du ub loxo yi bu baax, du ko tàllal ba mu ëpp, da ko daan yemal nii rek, ruur ko masalan ci saako ceeb bi, sotti ci bool bi, ruuraat ko ba mu de quatre fois.
Loolu nag tey biñ ko nattee, borom xam-xam yi biñ xiyaasee jàpp ne loolu moo tollook 2 kilo.
2 kilo yi ceeb.
2 kilo yi ceeb, bu dee ci ceeb nga koy génne.
Kon daal bu dee ceeb la kii génne, mën na génne 2 kilo ceeb.
Xaqan.
Bopp bu ne.
Bopp bu nekk 2 kilo ceeb.
Léegi bu dee ci dugub la?
Bu dee ci sha'ir la, mooy dugub bu weex boobu tudd nañ ko ci, am nañu ko tekkee noonu, mooy basi.
Basi.
Waaw, am nañu tudd loolu.
Basi moom xanaa waa Saalum yi ñoom
ñoo koy gën di xam ak yarkatu xar yi.
Xar yi, waaw.
Mooy dugub bu weex boobu ñuy yaree xar. Tuddoon nañ beneen xeet muy sult. Boobu moom xëy na ñun bëriwul luñ ko xam, ñenn ñi di ko tuddee nag saaño. Beneen dugub la boo xam ne moo ëpp tuuti dugub beneen dugub bi.
Waaw, moom it saaño ci xeet la ci xeeti dugub yi.
Ci xeeti dugub yi la xaqan. Tuddoon na tàndarma, loolu moom xëy na amul fi, waaye comme niñ ko junjee woon rek, mi ngi woon ci réew yi arab yi. Te it ñu bañ a fàtte wàlle seen bopp, comme ci lañ bokk ci diina ji.
Ndax li tax bu njëkk moo doon dund arab yi.
Moo doon dund arab yi, tàndarma xaqan ci dund yi la bokkoon. Bokk na ci itam akt, te mooy xeetu ñebbe lañ koy tekkee. Waaye en tout cas même bu dul ñebbe bi ci Sénégal it, meññant la, danga ci ay jël 2 kilo nga joxe ko. Raisin ci la bokkoon. Duhnu bi itam dugub la boo xam ne mooy comme suñ dugub bi ñuy bay Saalum, am nañu ko tekkee noonu. Mboq mooy dura bi.
Mboq, waaw.
Waaw, mboq am nañu ko tekkee loolu, 2 kilo. Ceeb it bokk na ci ak alas bi. Fukki xeet yi téere yi tudd nañ ko. Mais nag li ci des mooy te ñu toll ci comme jamono moom day continuer di ànd ak l'islam. Tey est-ce que gënutoon a baax su dee tey dëkk bi yëpp tey dañuy def, dañuy togg tey ndawal? Waa ji boo ko joxee ceeb, xëy na mën na togg ceeb. Mais boo ko joxee dugub, pour mu liggéey ko ci heure bi nga koy jox wala bu mu am ci lam bëgg, Xëy na benn mu jaay ko def ko xaalis wala mu def ko leneen.
day xaw a jafe.
Tey xaalis ci la bokk. Xoolal loolu ñu natt, bu dee kilo ceeb bi 400 lay jar, nga xool 800 francs nga jox ko waa ji, kooko joxeel nga ko muudam koor. Maanaam boo ko joxeele sa bopp nag, kenn ku nekk ci sa njaboot jëlal 800 francs, su dee kilo ceeb bi 400 lay jar, nga joxal ko waa jooju. Sa njaboot yëpp boo ko joxee waa jooju, moom itam dina xam lu mu ciy liggéey, incha Allah. Kon daal sëriñ bi, xeet yi bokk na ci téere yi indi. Mais liñ ciy dolli ñun mooy képp ku ko man, jëlal xaalis nga jox ko jaamab Yàlla boobu nga xam ne moom xaq boobu ci yow.
Kon xaalis it mën nañ ko génne.
Mën nañ ko jox, moom moo gën sax.
Moo gën.
Mën moo gën, moo gën, moo gën bu baax a baax ci koor gi, ndax kooku mën ci lijjanti boppam.
Tey ki war a yor xaalisam bëgg a génne, amul dugub, amul ceeb, ñaata la war a mën a génnee ci xaalis?
Waaw, léegi nag loolu itam masala la, mooy nañu calculer 2 kilo yooyu ñaata lay jar ci ceeb, nga jox ko ko. Su fekkee kilo 300 la, nga yëkkati 600 francs jox ko. Bu dee 350 nga yëkkati jox ko. 700, bu dee 400 francs la, nga jox ko 800 francs. Moom itam xaalis bi day gën a baax ci moom. Waaye daal ak lu mën a am, loo joxe Yàlla gis na ko, Yàlla xeebut yéemut. Waaw, moom daal yaa koy def ngir sa njëriñ ak ngir mottali sa jaamu Yàlla ci tiyaabo. Xëy na sax koor ga mat na, boo ko defaroon yàqut ci sa koor dara, même boo ko defuloon yàqut ci sa koor dara. Mais def ko nag finition la ci koor gi, te rafet na ci diina, te dimbale sa mbokk nga ca. Teel koy joxe daal ca la bokk, ak jox ko ko moom. Waaw, loolu daal bokk na ci kii. Bismillah, sëriñ bi.
Ah, macha Allah. Kon leeral yooyu dégg ngeen ko mbokk yi, am na solo lool. Kon ki nga xam ne mi ngi war a génne azaka muurum koor, bu fekkee am na ceeb na ko génne, bu ko amul na génne dugub, su ko amul mën na génne xaalis. Maanaam la ëpp ci dund bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy dund ci réew ma ñu nekk, mën nañ koo génne ci azaka muurum koor. Leeral na fi nga xam ne ni ñi ngi ko war a génnee ci bis bi njëkk, bis bu mujj ci koor gi.
Waaw.
Bu ñu war a dem julli ji ca julleekaay ayit ba. Kon foofu it ñi nga xam ne ñu ngi déglu, daañu ko bàyyi xel. Beneen bi ci toppit mooy, yaa ngi ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko farataal ci ñun. Est-ce que mën nañ koo génnee jox ko ki nga xam ne nii faxiir la mais du jullit?
Non, non.
Loolu mënta
Jërëjëf sëriñ bi, yaa ngi leeral yu baree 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 bare. Jazakumullahu xayran. Jullit moo koy génn. Ki woor warut, joxe asaka warut ko, julli warut ko. Masalan ki woor warut. Waxuma nag ki goor war mu dem ba ci biir koor gi mu am ngànt. Te bëri na ci ku feebar, kuy tukki, jigéen ak nangam ak nangam, yooyu taxul ñuy wax. Mais ki julli warut, woor warut ko, kooko joxe asaka warut ko, joxe muudam koor warut ko. Loolu moom mooy li téere yi saxal. Képp koo xam ne nag julli war na la, joxe asaka war na la, Képp ku julli war, képp kuy jullit te julli war la rek, joxe asakaay muudam koor war na la. Soo amee alal, joxe asaka it war na la. Asaka yi ne dañoo neroo. Asakaay alal bokkut ak asakaay muuram koor. Muudam koor tey ci la ñu nekk, moo tax sax duñu xuus, waaye rek gis nañ ci texte yi mu jàngal ñu ne asakaay muudam koor ci heure bañ koy wàccee ci lañ boole waale, ci lañ wàccee waale asakaay alal.
Asakaay alal.
Nga am lu mat 1 million, 2 millions, 3 millions, la nga ci war a génne at mu jot. Loola bi ñuy indi muudam koor ci lañ ko indiwaale. Mais heureusement comme tey ci muudam koor la ñuy wax, ñu yem ci muudam koor. Li nga laaj mooy dëgg. Jullit moo koy joxe. Encore mbokku jullitam la koy jox. Loolu moom lu leer la. Jullit moo koy joxe, wala moo koy joxeel, moo koy joxe wala moo koy joxeel. Waaye itam jullit lañ koy jox. Jullit bu néew doole koo xam ne xëy na am amam bariwut, ko xaajowoo. Duut ku la neex nga koy jox. Ki nga war a dundal sax waroo koy jox yow, danga ko war a joxeel mais waroo koy jox. Ki nga war a dundal, ki dundam aju ci yow, danga ko war a joxeel mais waroo koy jox. Loolu itam beneen affaire la. Mais daal jullit lañ koy jox, moo koy dékk. Te it daf ko war a teel a dékk pour mën a dem régler ji ay affaire am. Yal na Yàlla déggaloo ñu, toppaloo ñu.
Amiin yaa rabbi.
Nangul ñu suñuy koor.
Amiin yaa rabbi.
Koor yëpp secret baa ngi ci Laylatul qadar. Kenn ku ne fa nga nekk, Yàlla na nga dajeek Laylatul qadri.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Bi jaayi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Njëriñ yu rëy rëy ci nekk ci koor. Njëriñ yu bëree bëree ci nekk yoo xam ne yëpp ci ñun la dellu si sax, dellu si ci suñu borom bi. Jàngoon nañ ci dërsu ci gannaaw rek ne ci koor rek ngay mën a amee wér-gu-yaram yu bëree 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 bëri. Ni ko nit ñi jàppee bañ déparé ba léegi, ñi génne ñi ngay génne di joxe ay ndog. Yooyu yëpp ay tiyaabo la woon yoo xam ne dafa bokkut ak lii rek, waaye yooyu yëpp ay tiyaabo lañ. Ma woor ba ngoon jot nga jënd doomu tàndarma jox ma. Yonent bi nee na maa ngi yow ñoo bokk sama koor gi, tiyaabo ji. Te bu ma amee 10 da ngay am 10, waaye duñ jël sama 10 yi di ko partagé, di la jox 5, di ma jox 5. Nii la ko leeralee.
Jërëjëf.
Te kon ñu ngi ndokkeel jullit yëpp biñ déparé ba léegi, kenn ku ne li nga ci dépensé. Ñu ngi ñaan Yàlla fu jullit mën a nekk, loo dépensé ci koor gi, ci dogal sa mbokk, ci maye sarax, defe lu ne, Yàlla na Yàlla yóbbaale ci mboolem feebar yi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yóbbaale ñu ci mboolem jafe-jafe yi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Barki Baay, barki yonent bi, barki mboolem jàmm Yàlla. Gërëm.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Barakallahu fiika yaa oustaz, macha Allah, ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nga ko ci joxe azaka muurum koor. Wax nga ñi ki nga xam ne moom la war. Wàccut benn jullit. Ndax yonent bi moo ñu ko wax. Moo xam gone la, moo xam mag la, moo xam jigéen la, moo xam góor la. Kon wàccul benn jullit. Kon loolu it ñi ànd ko dégg mbokk yi.
Aqan.
Te ñu ngi ci jamono joxe muurum koor. Heure biñ ko war a joxe, oustaz leeral nag. Day nekk bis bi nga xam ne moom lañ war a julli ji ci fajar gi bala ñoo dem ci julli gi at ga.
Aqan.
Foofu la koy joxe. Foofu leer na.
Wala lu ko jiitu.
Wala lu ko jiitu. Buñ ne suba la ñuy korite, ci diggante timis ak gaye, nit ki mën na koo joxe foofu.
Aqan. Wala lu ko jiitu ci ñaari fan.
Loolu leer na Macha Allah. Fi ñu ñëwal it ci maanaam ki ko war a ñaata la war a joxe, bu dee ci xaalis la.
Aqan.
Indil nga ñi xayma bi. Bu dee ci dugub la, leeral nga xayma bi. Bu dee ci dundu réew ma rek, loolu it leer na.
Aqan.
Kon mbokk yi dégg nañ loolu.
Aqan.
Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Di leen wax ne nii lay demee saa su nekk ci seen site bi di Khidma Pro. Seen jotaay bi, seen émission bi di jotaayu islam. Nii lay demee saa su nekk. Di dox ci këri diine yi, di dox ci daara yi, di dox ci islam. Tey ñi dalaloon fi Cheikh Ibrahim Ka, Baye Ka, ñi gën koo xam ci Baye almashhur bi Baye Ka.
Waaw, Baye Ka.
Naam. Mu indi ñëwaloon ñun ci sa joxe azaka muurum koor. Macha Allah, leeral na fi leeral yu am solo. Kon mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Di la wax sëñ bi looy tàggoo.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Di gërëmaat site bi. Waxoon naa ko kerek, tasaare xam-xam yombul. Mënoon nañ ñuy dugg ci lu nekk, mais niñ koy defee noonu la ko yonent bi santaane. Daf ne balliqu anni walaw aaya. Donte ñi ñuy dalal mateewuñ ko, seen xam-xam mateewut ko, mais seen bëgg-bëgg ëpp na loolu. Ñoom it ñu nekk ci waar wi di bay kem seen kàttan. Bu ñuy takk xare, ni ma koy misaalee rek, soo amee gëlëm, gëlëm ngay war. Soo amee jaasi, jaasi ngay yor. Soo amee paaka, paaka ngay yor pour défendre sa bopp, mais du pour gaañ kenn nag ci paaka beeg jaasi ji, mais pour défendre sa bopp bu ñu nekkee ci xare. Comme fi ñu toll tey nii rek, ñoom it lii la ñu am. Te di ci liggéeyal lislaam, di ci liggéeyal mag ñu baax ñi, di ci liggéeyal diina.
Di ci sax teete ñu néew doole ñi nga xam ne ni seen kàddu jotiwut fenn. Ñuy jéem a jotal loo xam ne nii bu doon toon ñoom du àgg fenn. Kon Xidma Pro ca kaw ca kanam. Maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Ku mën a abonné na nga abonné. Jàngale, yeete, xamle, teete lislaam it ba seen waar ñu bay ci. Kon ñooñu dañ leen di defal ñaan Yàlla. Di leen defal ñaan Yàlla yu rëy rëy rëy, jàppale na fu ñu nekk ak fu ñu nekkut yëpp, ñu ngi leen di ñaanal ndax li ngeen nekk ñun ñëpp ci waroon a nekk. Ngeen wutuñu ci. Kon daal dañ leen di ñaanal Yàlla. Xidma Pro ca kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sëriñ bi, sëriñ Daam, jërëjëf, jazakallahu xayran. Yow itam, yow mi dox émission bi ba mu sotti, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant.
Jërëjëf, barakallahu fiik. Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahim Ka, barakallahu fiika. Ayyadahu llahu wa nasruhu wa Mbokki jullit yi, nii lay demee saa su nekk seen émission Jotaay Islam di amee fii ci Xidma Pro.
Amin, amin ya Amin.
Ñu àndoon si tey suñu sëriñ, suñu mag, seen magum daara, Cheikh Ibrahim Ka. Mu ñëwloon ñu ci fara joxe azaka murum koor. Lim ci détail yëpp leer na. Kon defe naa ne jëfe rek moo ci des. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di nuyu jëwrin Hassan, technicien, sëriñ Laay, sëñ Tidiane, sëñ Baabu, soxna yi, soxna yi ci kër yi, sëriñ si ci kër yi, fàttu ñu kenn, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay wax bu baax a baax a baax. Macha Allah, di leen jox dig daje fii lay amee saa su nekk ci Xidma Pro, ci seen jotaay islam, lundi bu nekk ak vendredi bu nekk, incha allahu rabbi, di dox ci ëtti këru diine yi. Daañ fi dalil ay daayira, daañ fi dugg ci ziyaar yi, gàmmu yi. Noonu lay demee ci daañ fi waxtaanee julli, waxtaanee fi koor, waxtaanee fi añ màkk, joxe asaka. Kon yaakaar naa ni képp ku bëgg leerlu ci sa diina rek, boo ñu toppee fii saa su nekk, jeudi bu nekk ak lundi bu nekk ak vendredi bu nekk, incha allahu rabbi, da nga ci am lu leer. Di wax ayyuha almustami'una alkiram wa ahibbai alkiram wa asdiqai alkiram, aynama kuntum, aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.